Ba tey jii may wax ak yow, 200 lañ commencé woon, léegi romb nañ ko, li ñuy teg sax ñi muñ koy wax. Kon xam nga ne mbir mi yokku na. Ñetti ganaar lañ commencé woon, tey ñu ngi jënd nag, te du dara lu dul yokkuteeg Sëñ Omar Ndaw. Ndax Sëñ Omar Ndaw lépp loo xam ne yaa ngi koy fondation ci mbiram dafay yokk ba faw. Suñ waxee dëgg rek te Yàlla tax, mooy ñun fondation, ñun ñu fondation lii, xam na ne ñu ngi yokk ci saayir, ñu ngi yokk ci baatin. Ndax mbir mi fa mu commencé woon ak tey, góor 1000 francs, jigéen 100. Ah, nga dem ba boo laajee 2000, jigéen ñee ko gaaw njëkk a joxe, boo laajee 10,000, góor ñi di ko njëkkanti. Kon loolu yokkute xamut si. Waaye nag biñ ko commencé bees, amuñ ci woon ndigalu sëñ Basir de, dañ ko war a def ci bëgg-bëgg. Waaye biñ demee nag ba daayira bi bëgg nag mbir mi nekk ci suñu loxo, dañoo dem ak tànk ba ci Cheikh Mouhamadoul Basir, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, ñu ñaan ko ci ndigal, ñu ànd ak moom ak Muntaxa ak ñenn ci daayira bi, yow ci nga bokkoon. Ñun bañ demee it Xalifa Basir, ñu ne ko mbir mii de dañ ci bëggoon ndigal, ndax dañ ko bëggoon a def, doon xalaat ndax dañ ko continuer def wala ndéet. Mu ne xëpp naa ñàkkaa def, ndax mbirum daayira de organisation la laaj, ndax mu ngi mel ni parti politique, noo mën a def ba daayira ba yokku, mu ngi mel ni parti politique bi di def ba partim yokku. Kon na ngeen am pas-pas doon benn, bu ngeen defee xat ngeen def événement boo xam ne yéen ñi bokk ci daayira bi da ngeen a daje, ñi namante woon namante ko, daje gisante, mu nekk jokku mbokk. Kon Xalifa Basiru yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ndax lii pexe mi moo ñu ci teg, ba mu ñu ci tegee it ba booba ba tey balaañ koy jàpp ci ndigalam lañ koy jàppee. Daanuñ dem Daaru Salaam jamono boobu di liggéey ci diggante bii bi daayira bi sosoog jàngi sosoog léegi ci lañ ko commencé. Daanuñ rey nag ci gàmmo ga bi daayira bi sosoog léegi, yooyu yëpp ñu ngi koy def. Lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci kër sëriñ, boo demee daal jama gaaju da nga xam ne sëñ Omar Ndaw kenn la. Tey lañ gën a bëgg Yàlla, tey lañ ko gën a ragal, tey lañ bëgg gën a bëgg sëñ Omar Ndaw. Te itam sëriñ boo xam ne soo ko bëggee texe bëgg ko mooy sa yokkute, ndax nee na la wax fir la xaatika yaa xafuru maxfiratan kulal jëlilati. Ñun lan lañ ko defal? Defaluñ ko dara. Kon bu ñu ñaanalee Yàlla ne ñun suñu bàkkaar lu muy dijji dijji yàlla na ko Yàlla dagg. Lan lañ defal sëñ Omar Ndaw? Mu daal di ne sama taalibe nu mu mën a mel balaa faatu dana xam Yàlla, donte si sukkuraan nga ne wax fir li xaatika yaa xafuru maxfiratan kullal jëlilati. Kon sëñ Omar Ndaw ñun gërëm ko rek moom lañ xam. Te daayira Saadixiina bii xam nañ ne sëñ Omar Ndaw moo mat a ngëb, duñ ci déexlu, duñ ci yobbarlu, fu ñu dem nag dañ ko fésal. Moo tax bu ko defee ñi ngi gërëm TV Daaru Salaam, di ñaan Yàlla fépp fu ñu bëgg a àgg rek Yàlla àggale leen fa. Di ñaanal président bi Muntaxa ak mboolem membre yi mu àndal, ku mel ne Ali Mbaye ak képp ku ci nekk, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu mahabatu xaas ci Cheikh Omar Ndaw, ni ñu ko bëggee rek Yàlla defal ñu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Barke Alaaji Omar Ndaw.
Barke Alaaji Omar Ndaw. Kon mu ngi noonu mbokki TV Daaru Salaam, bu ko defee lii moo doon lenn li nga xam ne nii doon nañ leen ko dégte, mu tukkee ci gàmm gi nga xam ne mooy am fii ci Diamagadio. Muy wax ji dégg ngeen ko, ñu wax ñu histoire gàmm gi fi mu commencé ak daayira bi gi ci ajo. Bu ko defee nag xam naa ñi ngi waaj a dem ci gàmm gi.
Dañ leen dégtal jàng yi, macha Allah, dañ leen dégtal waxtaan wi. Ci kaddu gi Moussa Sylla, ci caméra bi Ilimane Gueye, ñu ànd ceeg suñu président Mountakha Seck ak Ali Mbaye mi nga xam ne ku nekk xam na ko, mu nekk responsable bu mag ci communication TV Darou Salam. Bu ko defee xam naa ne ci kanam tuuti rek ñu dellusiwaat, ñëwaat li ci tegee ñu tegee ci, incha Allah, ci kanam tuuti incha Allah.
Muntaqa waqad hawaijana def leen ni seen loxo ya waqad hawaijana Muntaqa waqad hawaijana def leen ni seen loxo ya waqad hawaijana Muntaqa waqad hawaijana loxo yi ca kaw waqad hawaijana Muntaqa waqad hawaijana loxo yi ca kaw waqad hawaijana Muntaqa waqad hawaijana Muntaqa waqad hawaijana waqad hawaijana بهبة الله يا حنان يا الله.
نوير مكاني وأسماني بلا سلام بنوره المشرق ويت يدا.
Ok, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, yàlla yàlla fay. Damay bëgg guddi moo tax kontaan nañ ci lool, macha Allah. Alaaji Muntaxa Taha ñëw na, dañu bëgg a jox suñu mag, suñu sëriñ, sëñ Daara Modou Mbaye, mu présenté gan yi fi nekk. Su ko defee ñu tàmbali gàmmu gi incha Allah. Ñu ngi jégalu bu baax, xam naa dafa xaw a guddi rek, te am na ñu fi teew jógee ci dëkk yu sëree sëri. Sëriñ baa ngi fi, bu ko defee ñu jox ko kàddu gi rek incha Allah, mu présenté gan yi fi teew, ñu dugg ci gàmmu gi incha Allah. Kon sëriñ Modou Mbaye, kàddu gaa ngi noonu. Soo paree ci kàddu gi nga xool yi nga xamante ni ñoo war a jot kàddu, buñ ci amee ndigal ci sëriñ bi rek ñu jox leen kàddu incha Allah, ñi mën a amal gàmmu gi incha Allah. Nga présenté ñi fi teew, ñu jógee ca xadra ba, ñaanal xalifa Mahamadul Bachir mu yàgg fi lool te wér am jàmm. Yéen waa kër sëñ Alaaji Omar Ndaw, bu ngeen toogee ci tànt da leen ñaanal xalifa Mahamadul Bachir, da leen ko ñaanal mu yàgg fi. Sëriñ bi bismillah. Amiin yaa rabbi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom mu nga xam ne moo ñu mayoon daaw ñi teew fi, mu bàyyi ñi fi ñi dund ba ren ba fekkaat ko. Ñu ngi koy sant di julli ci jaamam bi nga xam ne lépp lu mooy maye moo koy séddale. Ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, di nuyu bu baax a baax Alxaaji Mouhamadou Muntaxa Ndaw ibnu Taha, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Waaw, di ko wax ne ñu ngi jël nuyoo bi, nuyoo xalifa Mouhamadou Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak tal ak jàmm. Muraadom yàlla mat si saahir, muraadom yàlla mat si baatin, ci barke Seydi Wujjo sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jox nuyoo boobu di ko jox mu joxal ñu ko xalifa Basir ak mboole mi rakkam ak mboole mi doom ak sët yu nekk Daaru Salaam. Di nuyu itam Cheikh Tidiane Ibnu Tahir rakkam, mi ngi noonu si wetam, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Waaw, di ko wax di ne ko gàmm gi moom bëgg nañ mu neex lool. Waaw, wax dëgg yàlla yaaqit bi moom gaa yi namm nañ ko lool. Waaw, loolu daal ñu ngi koy wax. Di wax ne bis bi dafa am kuñ ko tuddee woon. Am na nag ñu ànd ak sëñ bi, ñooñu sëñ bi daañu leen présenté, ñun ñenn rek la ñuy présenté. Waaw, ñu nga xam ne dikk nañ fi, xam naa guddi na sax. Dafa am kuñ ko tuddee woon, mu nekk muqaddamu sëñ bi. Yàlla def na sax ba mu tawatee Daaru Salaam la dem, fa lañ ko jenc. Alaaji Ndaw Xalifa Basiir toog naa si ronam ay yoon, Mu ne ma ko jamono bu mu fi nekk di jàng, boo maa ngi jàng alxuraan di ko jukki, heure bu ma jàngaan sama jukki bi ba mu pare dana yëkkati 100 jox ma. Waaw, mu doon wëli boo xam ne wëli kaamel la woon, wax dëgg Yàlla. Àndoon ak Alaaji Ma Ndaw, moom nañ dara jaale bis bii tey ngir farlu gum farlu woon, jàmbaar gum jàmbaaroon, yoon wi mu nekk ci ba bayee ko fi, ñun ndaw ñi ñëw nekk ci, moo waraloon ñu ne nañ ko tuddee bis boobu. Waaw, sëñ Daara Omar Malle Mbay, sëñ Daara Omar Malle Mbay, wax dëgg Yàlla bëri na mag ñi, bëri na lool, bëri na ñu koy mën a tuddee, waaye moom bokk na ci njiit yi. Waaw, parce que tool sëñ bi rek xan ma nga xam ne moom lañ ko njëkk a bayal sëñ bi, dégg naa def na ci kéemaan gi xéeme. Xam naa Maamu Ndumbe am na lu mu si wax, moom am na loo xam ne moom moo ko xam wala mag nettil ko. Waaw, di présenté gan ñi rek, buñ paree président Jibel mën naay sàddi ay kàddu, borom dëkk bu fi nekk mën naay sànni ay kàddu, imam Talla Mbay mën naay sànni ay kàddu. Waaw, di wax ne président Taïfatu bi ñëw na te mooy Muntaxa Sekk ñëw na fi, Omar Cissé timin ànd naag moom ñëw fi, ak Serigne Moussa Cissé ak Helimane Guèye, Cheikh Ti ak Cheikh Diba nekk, waaw, Cheikh Diba nekk safoor maytu ñëw fi, ak Mbay Cissé safoor, Matar Ndiaye Kër Mademba, Serigne Mot Touré Pasi Ngeen, Omar Thiam Siin Ngayeen, ak Abdourahman moo xam ne moo jiite fédération Ripp ak Sabax ak Sandial ak Pakala ak lenn ci Casamance, yónni na fi ay ndawam. Waaw, ay ndawam yónni na fi ay ndawam yoo xam ne ñëw nañ fi, ànd nañ délégation bu mag la ñëw fi. Ñoom tam ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen sant. Ak Ibrahima Touré ñëw na fi, Moussa Touré, Mbay Diop, Muntaxa Fall ak Mohamed Fall mooy waa Kër Menti Fall, ak Keba Cissé, Keba 5 Kilimaan, ak Alaaji Cissé Jokkul, ak waa Kër Mbilim itam ñëw nañ fi, ak waa Mantagel itam ñëw nañ fi, waa Guy Madi Buri itam ñëw nañ fi, waa Balangaar muy Sëñ Baay Ousmane nekk ku jàmbaare, xebal na fi doomam Muntaxa. Waaw, ñooñ daal lañ waxoon ne nañ leen ko wax ñu fi ñëw. Di sant tamit suñ mbokk yi Jama Taba, ñu ngi leen sant bu baax, ñoom itam ñëw nañ fi ànd ak mbooloo siigar ñëw siyaare sëñ bi, sëñ bi ñaanal leen. Waaw, parce que ñoom ñoo bokk mbir mi. Waaw, Yàlla def ñi boole ñi bokk sëyxu. Nit ki nag bu ngeen bokkee sëyxu rek bokk ngeen. Bon, ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, am na tum li ñu fi indi. Waaw, di sant tim Moussa Thiaré, wax dëgg Yàlla daaw am na lu mu defoon ci ndaje mi, ren jiitum Yàlla def na mu am leen lu mu ci def. Ban wax dëgg Yàlla mooy te ñu ngi koy sant di ko gërëm, lu mu bëgg moo xam, Yàlla Yàlla defal ko ko. Waaw, doomu aadama nga sañ te boo xamee xew ni ñëw la, ñëw la ci sa xew, sa sañ nga koy sant, sañ nga koy gërëm. Man nag politique bu moom, waaw, te duma politique bu mukk incha allah. Waaw, ñooñu daal ñu ngi sant ñëpp, di sant waa dëkk bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaw, di leen gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi ak teewaay bi yëpp, ñëpp ñu ngi sant, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di balu xàq ñëpp nag, di wax ne nag waa daayira bi yëpp buñ ko mënoon daal samedi ci ngoon ñu am réunion, xam ne balaa waa Ndakaar yi da dem, ñëpp di dem, ñu am réunion waxtaan ci. Loolu daal waxoon nañ ne nañ ko jot li mbooloo mi, xam ne ñu waxtaan, mbooloo moo gis moom da koy doxal waxtaan rek, bu ñu waxtaanee rek Yàlla mën naay def mu gën a jëm kanam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, macha allah, sëñ Daara Modou Mbaye, jërëjëf. Kàddu yi rafet na, jotee na lool, macha allah. Ñi am luñ ci mottali tuuti rek ndax suñu xol dafa sedd gannaaw bu ñu gisee Alaaji Muntaxa Taxa Ibnu Seydi Alaaji Omar Ndaw mu teew fii Jama Gaajo, nga xam ne maamam xam na Jama Gaajo, ñëw fii, ñëwaat fi ànd ak rakkam Cheikh Ahmad Tidiane Ibnu Tahir. Cheikh Ahmad Tidiane Ibnu Tahir, waa Jama Gaajo ñu ngi lay jaalee sa wayjur bu tedd boobu noonu, Mouhamadul Tahir.
Mi nga xamante ni ci gàmmu gi paase nii rek la làqu. Yàlla na Yàlla jéggal ko, yërëm ko, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla na dee nekk noflaayam, Yàlla wutu ko ci njaboot gi fi bàyyi. Barkeeb sa maam Seydi Alaaji Omar Ndaw, ñu ngi la koy jaale ñun waa Jamagaajo yëpp, rawatina daayira Saadixina. Ñu ngi lay nuyu Cheikh Ahmad Tidiane, di nuyu Alaaji Muntaxa Taxa ak ñi mu àndat, ndax dañ fay gis suñu mbokk yu baax muy waa Paoskoto. Sëriñ Tayiru Maane mu ngi fii. Ba pare buñ ne bala ñuy wax sax Sëriñ Tayiru Maane, dafa am koo xamante dafa nekk lenn ci ndaw ku ndaa yi, bokk ci ndaw ku ndaa yi, nekk xaas ci ndaw ku ndaa yi, di Sëriñ Mahamadul Habib Ndiaye, nekk njaboot ci Sëriñ Mahamadul Habib Ibnu Seydi Alaaji Omar Ndaw, ndax moo ko yar. Mu nga na leen toog, kilifa la, bokk ci jotaay bi, bokk ci kilifa yi. Bi ñu ko joxee baax na ko toogal sax, dafa joxe ngàntam, nga ne leen toog, ànd ceeg waa Paoskoto, Tayiru Maane ak Seydina Aliou Thiam ak mboolem ñoo xamante ñoo ànd ak Alaaji Muntaxa Taaxa ak njabootam gi. Soxna si Alaaji Muntaxa Taaxa tam yaakaar naa ne ñëw na ci jotaay bi ak soxna Fat Sambu. Ñu ngi leen di dalal, di dalal waa kër suñu baay Mente Fall, dalal itam suñu mbokk yi jógee Ndakaaru, waa Taïfatu Daaru Salaam, comme ni ko sëñ Daara Modou Mbaye waxee. Ñu ngi leen di dalal fii ci Jamagaajo yéen ñëpp ci turu Sëriñ Muntaxa Seck ak suñu mbokk sëfoor yi nga xamante ni jógee nañ Dakar ci njiitu Sëriñ Cheikh Diba dëkk fële seen Diba Ndiaye ak ñi mu àndal ñoom Mbaye Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Xanaa di jox kàddu rek ni ko Sëriñ Modou Mbaye waxee, waaye ñu ngi koy def nag ci ndigalu suñu sëriñ, Sëriñ Mahamadul Muntaxa Ibnu Taha. Xam naa guddi na, waaye dafa nekk loo xam ne du lu mën a ñàkk rek. Su ko defee Sëriñ Jébel. Ok, su ko defee président daayira bi daf ne su fekkee imam suñu papa Bay Taala mu ngi fii, ñu jox ko kàddu gi mu defal ñu ñaan, su ko defee ñu continuer.
Defee fii ren, bu déwénee ñu def ko fële. Loolu alhamdulilah, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Kontaan nañ lool. Yàlla nañ koy yàggal def, Yàlla yàggal leen fi te def ñu mag, def ñu magam barke yaar bi. Lépp lu ñu koy def, Yàlla defal ñu jàmm dinaa jàmm Yàlla xara. Dafa am lu ñu xam ne ni ñu bëgg ko, bu du doon ñu sànni ko ci. Dafa am lu ñu bëgg a def si suñ dëkk fii, ñuy see sàkku ñaan, muy suñ kas sant bi dañ bëgg koy dekkal. Maanaam amuñu woon docteur, léegi ñu am benn médecin, léegi mu bëgg fee commencé liggéey. Ñu bëgg pour dimanche ak jàmm, mu dimanche bii ñëw nii, 20 ci juróom fanweeri fan ci weeru tubaab bi, ci lañ bëgg mu commencé liggéey bi. Ñu see sàkku ñaan bu baax. Yóbboo nañ ko ci rajo bi nag, xam naa ku ko déggul moo tax ñu bën koy joggale at fii. Ku ko dégg nga jotale ko sa morom. Ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax. Fépp waay tollu rek ñu ngi lay oo ci bis ba bu boobaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla nañ ko fekkee.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allasi hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Kon gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant mbooloo mi, di leen gërëm, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di bendeel nuyoo bi nag Seydi Muntaxa Ibnu Taa, di ko siyaare, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm ak mu yàgg fi lool te wét. Di si teg rakkam bi, di xaritam, di soppeem, muy Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Ibnu Tahir. Moom it ñu ngi koy berndeel nuyoo te di ko siyaare. Cheikh, di la ndokkel ak ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñoom, yéen a ngi ànd ak ñoom ñëw teew ci place bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen berndeel siyaare, di feeñal suñ mbégte ak suñ cofeel ci yéen. Di delloo nuyu bi waa daayira bi, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay. Yaakaar naa ne ku dikk fii ba gis seen tànt bi da nga kontaan lool, te lii yëpp bëgg Seex Seydi Alaaji Omar moo leen ko jaral, te kooku bëgg ko moom jar na lu nekk. Li ngi tànt bi lu mu rafet rafet rafet, Mënuñu jot Cheikh Seydi El Hadji Omar. Lii yëpp kon ci barkeem la. Yéen daayira bi ñu ngi leen sant gërëm, di ñaan Yàlla dëgëral seen taxawaay te ngeen yàgg taxawee tànt bu mel nii. Yàlla yokk fan yi ak yokk mbooloo mi. Barke Cheikh Seydi El Hadji Omar radiyallahu taala anhu. Di gërëm itam soxna yi nga xam ne ñoom it ñu ngi am seen takkute taxawaay bu rafet jàpp si bis bi. Kon daal ñun suñ xol moo fees ba liñ waroon wax yëpp mënuñ ko ndeg mbégte, waaye kontaan nañ bu baax a baax. Yal na Yàlla fay xiw, yal na Yàlla bindal tiyaaba. Niñ fi teewee ren yal nañ ko teewee déwéni déwén te bu kenn manqué. Barke Mouhamadou Muntaxa Ibnu Taha, barke Cheikh Tidiane Ibnu Tahir, barke Mouhamad Basir Ibnu Omar radiyallahu taala anhu. Wa baadu aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf suñu sëriñ, Yàlla ngeen fi yàgg lool te wér, ndax bu ngeen fi teewee rek suñu xol day sedd. Sëñ Modou.
Di jéggulu rek, daa am lu ma fàtte woon. Sëñ Daara Omar Maale mi nga xam ne dañ ko darajaale bis bi, njabootam ñëw nañ fa, muy doom yi ak sët yi ak goro yi ñëpp dajale xaalis bu bari andil ñi fa. Wax dëgg Yàlla ñëw nañ daal njukkalee ñi 10,200. Bon nag loolu wax dëgg Yàlla am nañ ci kontaan bu baax a baax. Bañ ko koy tuddee tum xaalis taxul ñu tuddee ko ko, luñ ko fekk ci yoon wi moo tax ñu tuddee ko ko. Waaye ñoom nag kontaan nañ ba tax ñu indi loolu. Waaye wax naa leen ne Alaaji sëñ Daara Omar Malle moo leen gën a bég. Waaw, fa mu ko fekk, fa mu tëdd tey ni ngeen kontaanee lu raw loolu lay kontaanee, parce que lu baax moom mi ngi mel ni yow mu yónnee kër rek. Waaw, bis bii moom xam naa tey kontaan na si, waaye njaboot gi tam ñoom kontaan, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Lépp luñ bëgg Yàlla nañ ko xam, lu ñu wut Yàlla nañ ko xam si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, jërëjëf sëñ Modou. Xam naa matal moo yombul. Ñu ngi sant njabootu muqaddamu Jalil sëriñ Omar Malle Mbaye, Yàlla Yàlla yokku leeram te taaf ñu si barkeem. Bu ko defee ñu jox suñu président daayira Saadixina sëriñ Jibel Mbaye, incha allah. Bu ko defee ñu gàttal ak tënk rek mu gaaw, ndax mu ngi bëgg a guddi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne su sa tur ak sa sant. Di nuyu Sëriñ Muntaxa Ndaw Ibnu Taha Ndaw, di nuyu Cheikh Tidiane Ndaw Ibnu Tahiru Ndaw ak ñi ñu àndal ñëpp, ak képp ku teew si jotaay bi, muy góor muy jigéen. Maa ngi sant Yàlla di julli si Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant goo xam ne xam na fu mu tàmbalee waaye xamul fu mu xem, ndaxte lii nii ku ci Yàlla xiir boo santul Yàlla xaw ma looy mën a wax, ndaxte Yàlla moom place yi bari na. Bu ñu Yàlla xiiree si lu mel nii nga xam ne yokkute rek la ñuy def ñun ñu ko sabab ak képp ku fi ñëw, bon li ñu war mooy sant Yàlla. Ñi ngi sant ñi ñu ko bokkal ñëpp, muy góor ñi muy jigéen ñi ak dëkkandoor yi, bépp daayira boo xam ne nii yaa ngi nekk si Jama Gaajo ak li ko wër nii yëpp jàpp nañ si. Kenn ku si ne mënuñooy jaar si sa tur di la ko wax, waaye ñëpp daal ñu ngi leen a sant, ñu ngi leen a gërëm. Gis nañ seen jàpp si place bi, si liggéey bi, gis nañ seen def si tànt bi, gis nañ seen jàpp si gan ñi lépp. Kenn ku ne ñu ngi lay sant di la gërëm, di la gan ñi ñu ngi leen a dalal dalalee jàmm. Ñoom ñëpp Yàlla na ñëw si jàmm, liñ fi wut Yàlla na Yàlla war kenn ñu fi barke te ñi fi ñu bàyyi ñu fi jàmm, desi fi déwén fekk ñu fi ñun ñëpp ñu ànd tal ak fekkee. Yàlla defal ñu xéwalu yaa barke alquran. Gannaaw loolu may si sànni ay yeneen kàddu tuuti. Loolu nag ñun dëkk bi ak bokki jullit yi ñëpp ñoo ko ànd moom, ndaxte lii nii boo gisee ñu koy def duhut ñàkk xam-xam moo tax ñu koy def. Comme xam-xam nag moo tax ñu koy def, Ñu buñ juree suñ doom yi, nañ fexe jàngaloo lay ju leen alquran, nañ fexe jàngaloo ji xale yi. Képp koo xam ne xam nga ci sa doom te yóbboo ko ci lu daara alquran, leen loo ko yóbbu dangay nax sa bopp. Xaduna ku ko bëgg fa ngaa yóbbu mooy ñiy jël seen xale yi yóbbu leen ñu nekk ci daara école français yi, dëkk dafa jàng. Boo bëggee xalaaxira nag da ngay yóbbu sa daara ji, sa xale yi sa daaraay alquran yi mu jàngi. Képp ku fi ne Yàlla la bind, Muhammad mooy sa yonantu, alquran mooy sa téere. Képp ku ne si tànt bi, Yàlla moo la bind, Muhammad mooy sa yonantu, alquran mooy sa téere. Téere alquran lañ la jox pour nga jàng ko. Leen loo jàng, jàngaloo wuñ la ko, yaa ko. Ku si sa doom xam 7 at, yonent bi nee na xàq, ñetti xàq moo war baay bi ak doom bi. Su mate dal jàng nga jàngaloo ji ko, su matee xam jabar nga wutal ko jabar, su juddoo nga tuddee ko tur bu rafet. Loolu soo ko defee sa doom bu góor wàccee ngoo moom. Bu jigéen ji soo ko defee loolu, su matee xam jabar, bu juddoo nga tuddee ko tur bu rafet, su mat a jàng nga jàngaloo ko, su mat a xam jëkkër nga jàppale ko ba mu xam jëkkër ju ko mën a yor. Soo ko defee wàccoo nga moom ñetti xàq yooyu. Waxaat na feneen ne isaa maatal habdu in xatta xamalu ila min salaasin sadaqatul jaariyatun aw xel mu yantafion bi aw waladin saalin yaddu loo. Nit ki bu dundee ba dee, jëfam yëpp dafay dëgg. Ñett rek moo ko mën a jëriñ, mooy doom ju baax ju jàngoon, sarax booy saraxe. Comme yooyu nag yëpp moo ko mën a xam te si jàng la nga koy defee. Bon nañu fexe jàngaloo xale yi. Waxaat na feneen ne boo bëggee man araada dunya fa xale bil xelmi, wa man araada al axira fa xale bil xelmi, wa man araada jamihan fa xale bil xelmi. Mu ne soo bëggee xaduna bu neex fa xale bil xelmi, da nga wute xam-xam. Wa man araada al axira, soo bëggee àllaaxira bu neex fa xale bil xelmi, da nga wute xam-xam. Bon laa sàkk xam-xam mëntu ñàkk. Bon nañ jàngaloo ji xale yi, buñ nax suñ bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf Jibel Mbaye, kàddu yi rafet na. Président Salihina Alaaji Muntaxa, ñun pare nañ ci.
Danaa jàngi français.
Dana jàngi français.
Ndax bañ a tumaranke.
Ndéeg bañ a tumuraanke.
Ngir liggéeyal Alaaji Omar Ndaw.
Ngir liggéeyal Seydi Alaaji Omar Ndaw.
Ndax gis nañ fi kuy wax français.
Ndax gis nañ fi kuy wax français.
Gis nañ kuy wax anglais.
Gis nañ kuy wax anglais.
Xemam Alaaji Omar Ndaw.
Xemam Seydi Alaaji Omar Ndaw.
Kon nooy wax ak moom?
Kon nooy waxee ak moom?
Soo déggul la muy wax.
Soo déggul la may wax.
Nooy waxee ak moom?
Nooy waxee ak moom?
Su boobaa ni jamonoy doxee.
Bu waa ni jamonoy doxee.
Ngeen doxee ko.
Ngeen doxee ko.
Boo demee borom maqaama day wax ne.
Boo demee borom maqaama daay wax ne.
Dur maa daari.
Maa daari.
Hay suma daara.
Hay suma daara.
Maanaam nu jamono wëndeeloo.
Maanaam daal nu jamono wëndeeloo.
Doxeel noonu.
Doxeel noonu.
Wolof yi ne.
Wolof yi ne.
Niru sa baay.
Niru sa baay.
Niru sa jamono ko gën.
Niru sa jamono ko gën.
Jamono ji na moo doxee noonu.
Jamono ji moo doxee noonu.
Ndax tey.
Ndax tey.
Borom dëkk mu ngi annoncé ne yéen a ngi war a am médecin.
Borom dëkk mu ngi annoncé ne yéen a ngi war a am médecin.
Bu doomi dëkk bi jàngee.
Bu doomi dëkk bi jàngee.
La ña ca kaw jàng.
La ña ca kaw jàng.
Duñ xam ak ñoom.
Du ñu xam ak ñoom.
Kon mu gën a baax.
Kon mu gën a baax.
Waaye du tee ñu xam seen bopp.
Waaye du tee nag ñu xam seen bopp.
Xam seen cosaan.
Xam seen cosaan.
Loolu xam na ak jamono.
Loolu xam na ak jamono.
Su xoolee jamono ndaw.
Seydi El Hadji Omar Ndaw.
Mu ne min siyami xaalimi.
Mi ne mu ne min siyamil aalami.
Bokk na ci jikkoy borom xam-xam.
Bokk na ci jikkoy borom xam-xam.
Yekkoona.
An yakkoona.
Yaxarifu.
Yaxrifu.
Dahrahu.
Dahrahu.
An yasuna.
Wa an yasuna.
Mu xam jamonoom.
Mu xam jamono.
Mu mën koo defar.
Ndax mu mën koo defar.
Ndax sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla daf ko mayoon sayaasiya.
Yàlla daf ko mayoon sayaasiya.
May ko pédagogie boo xam Mën na wax ak ku ne.
May ko pédagogie boo xam ne. Mën na wax ak ku ne.
Ndax su duutoon a mën a wax.
Ndax su duutoon ak mën a wax.
Lim lijjanti du ko lijjanti.
Lim lijjanti du ko lijjanti.
Ndax ñi fi fekkoon dañoo mën a wax.
Ndax ñi fi fekkoon kat dañoo mën a wax.
Yàlla jox ko lu dàq wax lépp.
Yàlla jox ko lu dàq wax lépp.
Muy waxee loola.
Muy waxee loola.
Muy dëppoo ak la ñuy wax.
Muy dëppoog la ñuy wax.
Di ko sut.
Di ko sut.
Te loolu mooy alquran.
Te loolu mooy alquran.
Kon alquran moom.
Kon alquran moom.
Wa addiba sibyaana.
Wa addiba sibyaana.
Bil qur'ani.
Bil qur'ani.
Qiraatan.
Qiraatan.
Tanal sana ridwaan.
Tanal sana ridwaani.
Nee na nañ yar ndaw yi.
Nee na nañ yar ndaw yi.
Jàng alquran.
Ci jàng alquran.
Soo ko defee.
Soo ko defee.
Da nga am leer yu yëkkatiku.
Da nga xam leer yu yëkkatiku.
Yu Yàlla gërëm.
Yu Yàlla gërëm.
Wa addiba subaana.
Wa addiba.
Subaana.
Subaana.
Bil furqaani.
Bil furqaani.
Taqalluqan.
Taqalluqan.
Waxambaane yi.
Waxambaane yi.
Nañ leen yar.
Nañ leen yar.
Ñu jikkoo.
Ñu jikkoo.
Jikkoy alquran.
Jikkoy alquran.
Wéy nañ jàng kon.
Wéy nañ jàng kon.
Xale yi ci toll.
Xale yi ci toll.
Mooy nañ leen ci yar.
Mu ne nañ leen ci yar.
Qiraatan.
Qiraatan.
Waxambaane yi.
Waxambaane yi.
Jàng wéy na leen.
Jàng wéy na leen.
Taqalluqan.
Taqalluqan.
Nañ ko jikkoo.
Nañ ko jikkoo.
Jikko.
Alquran mooy jikkoy Rasulullah.
Jikko alquran mooy jikkoy Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Te loolu mooy àdduna, mooy àllaaxira.
Te loolu mooy àdduna, mooy àllaaxira.
Kon yal na Yàlla dimbali.
Kon Yàlla Yàlla dimbale.
Moodu,
Moodu,
seen waa ji Cheikh Alaaji Omar Ndaw
seen waa ji Seydi Alaaji Omar Ndaw
wax naa la ci gannaaw ki yonent bi wax ki ñu war a àndat.
wax la na ci gannaaw ki yonent bi wax ki ñu war a àndal.
Moo wax la kenn ki te mooy xaalim.
Mu wax la kenn ki te mooy xaalim.
Boobu fañ koy laaj ndax maa ngi woon ci li Jibel wax.
Kooku fañ koy laaj ndax mu ngi xoon ci la Jibel wax.
Fañ koy ne waxal li Yàlla wax.
Kooku fañ koy wax ne ko waxal li Yàlla wax.
Mu ne Yàlla nee na, Rasulullaahi nee na, sama maam mu ne loolu ku ca ngëp
Mu ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, maamam nee na loolu ku ca ngëp yaqoodu xaalimu ilal jinaani.
yaqoodu xaalimu ilal jinaani. Moom dafa lay xomar rek dugal la xajana.
Moom daf lay xomar rek dugal la aljana.
Xajana dafa am lu ko dàq.
Mu ne aljana dafa am lu ko dàq.
Waaw,
Waaw.
xajana am lu ko dàq.
Mu ne aljana dafa am lu ko dàq.
Gis Yàlla moo dàq xajana.
Gis Yàlla moo dàq aljana.
Ndax xajana lu muy neex neex neex
Ndax aljana lu muy neex neex neex
soo fa yëgee da nga yëg neex xeex.
soo fa yëgee da nga yëg naxi xeex.
Waaye Yàlla soo gisee doo daa yëg neex xeex.
Waaye Yàlla soo ko gisee dootoo yëg naxi xeex.
Fa la xem.
Fa la xem de.
Allah su asiya lu neex gis Yàlla la dàq.
Allah su asiyaa lu neex gis Yàlla ko gën a neex.
Li la si ahsanu husne wa siyaadatu.
Li la sina ahsanu husne wa siyaadatu.
Yàlla ne ñu rafetal fayee naa leen xajana wa siyaadatu.
Yàlla dañuy rafetal fayee naa la aljana wa siyaadatu.
Ma dolli leen.
Ma dolli leen.
Borom xam-xam ñu ne siyaada ba
Borom xam-xam yi ne siyaada ba
mooy gis jëmmi saat jëmmam ju tedd ji.
mooy gis jëmmam ju tedd ja.
Wariyatul xaqi
Wa ruhyatul haqqi fil mahaadi saabitatun li ahli diinika.
wujuhun yawma isin
Wujuhun yawma isin naadiratun ila rabbiha naasiratun.
naadiratun ila rabbiha nasiratun. Loola daq.
Loolaa dàq de.
Ndax soo gisee dootaa yëg,
Ndax soo gisee Yàlla dootaa yëg lenn.
dootaa yëg lenn. Fa la neexeem.
Fa la neexeem.
Yaa nañ ci teg bët.
Yàlla lañ ci teg bët.
Cheikh Alaaji Omar Ndaw Moodu kabiir la ci lawliyaaw yi.
Seydi El Hadji Omar Ndaw kabiir la ci lawliyaaw yi.
Te kooku la yonent bi wax ne nañ ànd ak moom.
Te koog la yonent bi wax nañ ànd ak moom.
Wa asabil kubara fa la hadis ba daanoo.
Wa asawil kubara Fa la hadis ba daanoo.
Àndal ak moom.
Àndal ak moom.
Borom xam-xam ñu ne kal mayti bay na yedde xaasili.
Borom xam-xam yi ñu ne kal mayti bay na yedda yi xaasir.
Dangay mel ni niw
Dangay mel ni néew ci kanam ka koy sang.
ci kanam ka koy sang. Amul sotti ndox, amul ragal fii.
Amul sottil ndox, Amul ragal fii.
Moom mooy sotti, mooy rag.
Moom mooy sotti, Mooy ragg.
Loolu nag moo ñu të.
Loolu moo ñu të.
Waaye yal nañu yomb.
Waaye yal nañu yomb nag, amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax suñu muraadu mat.
Ndax suñu muraadu mat.
Moom kabir la.
Moom kabir la de.
Sëñ Abdou Salaam yal na Yàlla yokk leeram.
Sëñ Abdou Salaam Yal na Yàlla yokk leeram.
Mu ne bi muy ne ci daara ji
Mu ne bi mooy nekk ci daara ji Dafa jóg jublu Daaru Salaam.
dafa jóg jublu Daaru Salaam. Ñëw ba càng.
Ñëw ba càng.
Mu am lu xel may rabat ak cim jëm.
Mu am lu xel mi rabat Ak kim jëm.
Lam doon rabat ca xel mi.
Lam doon rabat ci xel mi.
Ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko sant leen Yàlla.
Ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko Sant leen Yàlla.
Loo xam ne fa waroon ngeen wuti ko.
Loo xam ne dafa waroon ngeen wuuti ko.
Bu ko fi Yàlla defee.
Bu ko fi Yàlla defee.
Sant leen Yàlla.
Waaye sant leen Yàlla.
Moo tax Cheikh Alaaji Omar Ndaw xam giñ ko xam mat nañu sante ko Yàlla.
Moo tax Seydi El Hadji Omar Ndaw xam ngiñ ko am Mat na nag ñu santee ko Yàlla.
Seexuna Tijaani yu man na sëkk ci Yàlla.
Seyxuna Tijaani Man na sëkk ci Yàlla.
Waaye mu ne man nekkoon naa diir.
Waaye mu ne man Nekkoon naa diir.
Daan wax na faa perte.
Daan wax ne faa perte.
Sama dund bi sànku na ci lu dul njëriñ.
Sama dund bi sànku na Ci lu dul njëriñ.
Mu ne booba nag lis mu la sam faa ko jotagu doon.
Mu ne booba nag lis mu lax sam Faa ko jotagu doon.
Ki muy waxat Misri Muhammad Misri na ko te yow de waxoon nga ma ne yow da nga jot xutbaani ci sa njëlbéen dund.
Ki may waxat muy Muhammad Misri ne ko te yow de waxoon nga ma ne yow da nga jot xutbaan yi Te sa njëlbéen dund.
Kon naka ngay perte?
Kon naka ngay perte?
Mu ne ko la ma jotoon ak lii ma jot bokkut.
Mu ne ko la ma jotoon ak lii ma jot Bokkuñ.
Keroog boo ma jotee lis mu kabir
Keroog ba ma jotee lismu kabir xam ne moom laa jot ba suñ jëmmi Yàlla tey ji sant naa Yàlla Te maa ngay dooleeku.
xam ne moom laa jot ba suñ jëm Yàlla sant naa Yàlla te maa ngay dolleeku. Te loola la muy taw ci tajaliyaat ak ku sofaat ak i maari kenn xamul nam toll.
Te loola la mooy taw ci tajaliyaat ak ku soo Fatimaari Kenn xamul nam toll.
Kenn xamul nam toll.
Kenn xamul nam toll.
Mu ne ko tudd loola benn
Mu ne ko tudd loola benn yoon.
Tolloo naag mbindeef yëpp tagg Yàlla.
Tolloo naag mbindeef yëpp Tagg Yàlla.
Muy suñ sëriñ.
Muy suñ sëriñ.
Cheikh Alaaji Omar Ndaw ponn ci.
Seydi El Hadji Omar Ndaw ponn ci.
Mat sëkk.
Mat sëkk.
Mën a ber tarixa.
Mën a ber tariqa.
Nangoo ànd ak Cheikh Tidiane.
Nangoo ànd ak Seexu Tijaan.
Ndax maftuh lii
Ndax maftuuxa lii la.
Yonent bi koy wax nan la.
Yonent bi koy wax nan la.
Ku yonent bi wax nan la nag.
Ku yonent bay wax nan la nag.
Su la neexee doo daa déglu kenn.
Ku la neexee nag yow dootoo déglu kenn.
Waaye mu ànd ak Cheikh Tidiane.
Waaye maa nag Seexu Tijaan.
Moo tax.
Moo tax lis nu xaas la xam ci tariqa tijaan yi.
lis nu xaas la am ci tariqa tijaan yi. Moo tax mu ne su ma la ko mayee ci miin bar
Moo tax mu ne su ma la ko mayee ci minbar bi nga génn ci buntu jàkk ji dajeeg Seexu Tijaan mun la ku la may wird nga ne Omar Ndaw mu ne du la yeesalal.
ci buntu jàkka ji boo dajee Seexu Tijaan mooy la ko la may wérd nga ne ko war ndaw mooy du la xeesal parce que lis nu xaas a tax te lis nu xaas yeneen moo koy tàmpal kooku duñ ko effacé.
Ndax lis nu xaas a tax te lis nu xaas yonent bi moo koy tàmpale te kooku duñ ko effacé.
Wa atina rabbi aswaaqan
Wa axtina rabbi aswaaqan wa tarbiyatan min izni hibbika min izni hibbika.
min isni bi min isni bi ndigle yeneen bi la amee ci lépp lu muy def.
Ndigli yonent bi laabe ci lépp lu mooy def.
Xaadimu rasul la.
Xaadimu rasool la.
Réew miñ ne nag boo ne xaadimu rasul xam nañ fi xel di daj.
Réew miñ ne nag boo de xaadimu rasool xam nañ fi xel di daj.
Sëñ bi dafa waxoon ne mu ne Moussa kalimu laay la, ay yeneen bi du kalimu laay,
Sëriñ bi dafa waxoon ne mu ne Moussa kalimulaahi la. Ah, Moustapha sallallahu alayhi wasallam du kalimulaahi aha kay, waaye kenn du ko wax de.
waaye kenn du ko wax. Moussa kalimu la ñuy wax, yeneen bi du ñu wax kalimu.
Moussa kalimu la ñuy wax, yonent bi dañuy wax kalimu de.
Buñ ne xaadimu rasul am na ko xel di daj, waaye la jamono xaadimu rasul
Buñ ne xaadimu rasool am na ko xel di daj, waaye Seydi El Hadji Omar Ndaw xaadimu rasool la te moo ci gën a yàgg képp ku ko mos a dox.
te moo ci gën a yàgg ku ko def. Sëñ Tuubaa juróom-ñaari at la ci am,
Sëriñ Tuuba juróom-ñaari xal la ci am, juróom-ñetti at yi matul.
juróom-ñetti at yi matul. Allama ni rahmaanu fi safina bi anna nii xadimu sil madina, juróom-ñetti at yi matul.
Xalla mani rahmaanu fi safina bi anna nii xadiimu sil madina, juróom-ñetti at yi matul.
Mooy ba ko tubaab bi jëlee ak bi muy dikkat, loolu xam nañ fu mu dalee.
Mooy ba ko tubaab bi jëlee ak ba mooy dikkat, loolu xam nañ fi mu dalee.
Kii fa ne ba may xamal 40 at la ma bir ne xut ba xab dan la
Kii fële ba may aman 40 at la ma wóor ne man Omar Ndaw xut bu haddan la.
am naa 50 at du ma gàg ci alquran, du ma runge, du ma laaye mboori, du ma sàdd jam-jam.
Am naa man Omar Ndaw 50 at, du ma gàgg ci alquran, du ma runge, du ma laaye mbori, du ma sàtt jam-jam.
Suma bët bi teggee kur maa gis Rasul
Suma bët bii teggee kuut may gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax ku da ci hôpital ba Dakaaru la toog ba jël mu jóg jàpp
ca hôpital ba Ndakaaru la toog ba njël mu jóg jàpp dalee ci sóoratu baam bi yoon mu ne wasaafaat fa la dalee di jàng da jàng moom kenn ak yàlla da tëri da tëri da tëri ba ganaar yi sab.
dara ci sortu mbaam bi yoon mu ne wasaafaat fa la dalee di jàng da jàng moom kenn ak yàlla, da tëri da tëri da tëri ba ganaar sab.
Mu ne alay tam bay tam faatu yëgal ne mën naa alquran.
Mu ne laa ñi tam bàyyi tam faat yëgal ne mën naa alxuraan.
Mu ne ko mën nga ko de ndaw.
Mu ne ko mën nga ko de ndaw.
Mu ne ndax ko nit war naa xalaat nit dàq ko alquran
Mu ne ndax kooku nit war naa xalaat ne nit a ko dàq alxuraan? Déedéet.
saka taalibeem.
Fekk taalibeem xam naa 50 at du ma gàgg ca alxuraan, du ma ca runge, du ma laaye mbori, du ma sant jam-jam.
Xam naa 50 at duma gàcc alquran, duma ca runge, duma laaye mboore, duma sàddi jam-jam. Suma bët bi tegoor gu may gis.
Suma bët bii tegee kuuti Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Seen waa ji yombut,
Seen waaj yombut de.
na ngeen nangu ne yàlla leen ko may.
Na ngeen nangu ne yàlla leen ko may.
Cheikh El Hadj Omar tolluwut ku yàlla bind,
Seydi Alaaji Omar Ndaw tolloo huta ku yàlla bind.
yàlla moo defee noonu.
Yàlla defee noonu de.
Nañ nangu li yàlla def, nangu dogal ci liimaan la bokk.
Nañ nangul yàlla def, nangu dogal ci liimaan la bokk nag.
Lim def ci réew mi kenn defu ko fi, kenn defu ko fi,
Lim def ci réew mi kenn defu ko, kenn deful ko,
kenn defu ko fi.
kenn deful ko, kenn deful ko.
Nañ sant yàlla.
Nañ sant yàlla.
Wax di lana xubba muxtaarin waxin mata bi xaq fii lik
Wax di la naa hubba muxtaarin wa xidmatahu bi xaqi fihlika.
nang ma defal yàlla nga dogal sopp muxtaar mooy ki yàlla tànn.
Nang ma defal yàlla nga dogal sopp muxtaar mooy ki yàlla tànn, wa xidmatahu ak ma koy liggéeyal bi xaqi fihlika ci sa xaq jëf ji nga xam ne yaa nekk faalul li maa yuridu.
Waxin ma taxoo ak ma koy liggéeyal bi xàq fii lik ci sa xàq jëf ji nga xam ne yaa nekk faxalu li maa yuridu defal ci loola may liggéeyal muxtaar.
Defal ca loola may liggéeyal muxtaar.
Kon tant yii liggéeyal Alaaji Omar Ndaw ndax yonent bi la doon liggéeyal.
Kon tant yii liggéeyal Seydi Alaaji Omar Ndaw la, ndax Moustapha sallallahu alayhi wasallam loolu liggéeyal.
Wa ak ni nii baasitan lil yaddi yaqdumu laka yaa baasitu.
Wa ax ni nii baasitan lil yaddi mun basitan yaqdimu xillaka yaa baasitu.
Ci loolu la newoon.
Te loolu la ne woon.
Der bii ma toog du ma ko wàcc ba keroog may fekk yàlla di fekk rasul la.
Der bii ma toog du ma ko wàcc ba keroog may fekk yàlla da fekk Rasulullah.
Waa ji fafiro ilallah
Waa ji fa firoo ilallah ila yorodu ca la kaay lu wàccee.
ila yuradu ca la kaamil ba wàcc. Tey bi ma ko jàngee ba toll ila yuradu mooy alxames, su ma xel dañ Alaaji Omar Ndaw ma ne man du ma taxaw ila yuradu, xaaral ma da bokkul awala juutu ko
Tey bi mu ko jàngee ba toll ila yorodu muy alxames, xelam dañ Seydi Alaaji Omar Ndaw. Mu ne man dee duma taxaw ila yorodu, xaaral ma daw nag ba xul awalaw ñu tukum ma fanaanal foofa, su ma demee daaru yeggali ndax man matalaguma.
ma fanaanal foofa su ma demee daaru yegg ndax man matalaguma. Alaaji wane ila yuradu la mu
Al Seydi Alaaji Omar Ndaw ila yorodu la xemoon. Ndakunda
waaw jazakumullahu xayran.
ndakunda Moodu Waqaf ila yorodu.
Moodu waxam ila yuradu Fa laa taxaw.
Fa la taxaw.
Ma ne du ma fi taxaw.
Ma ne du ma fi taxaw.
Moom fa la Yàlla gërëmee mbiram.
Moom fa la Yàlla gërëmee mbiram.
Wàccee ko.
Wàccee ko.
Man ma ne naa da bokkul
Mu ne man nag naa daw ba xul awalaw jiwtuku.
Ma xeew ko fa.
Ma xeew ko fa.
Su ëllëgee ma mot.
Soo lëgee mu mottali.
Waaw, Yàlla fañ koy xereñ.
Yàlla fañ koy xereñee.
Inna laa yu fa la.
Ina laa yuyu faxla.
Hasana.
Hasana.
Yéen di mu ne Yàlla bëgg na gàng gu rafet.
Yone Yàlla mu yonent bi mu ne Yàlla bëgg na gàng gu rafet.
Yàlla bëgg na gàng gu rafet. Cheikh.
Cheikh.
Sama man xemalu ma ko nit.
Sa maam dee xemut ak nit de.
Dafa am ko ne ma.
Dafa am ku ne ko.
Danaa ko wax, du ma ko nëbbu.
Danaa ko wax, duma ko nëbbu.
Sooy toog di ci mbooloo.
Sooy toogat ci mbooloo.
Waxal ma bismillahi.
Waxal bisimilahi.
Bi barakati hamdu naafee.
Bi barakati xobur naafee.
Laal ko fi ngay toog.
Laal ko fi ngay toog.
Da nga fa toog ba jóg.
Danga fa toog ba jóg.
Doo fa am gàcc.
Doo fa am gàcc.
Ma xàqtaay.
Mu xaqataay.
Ne ko bismillahi.
Ne ko bisimilahi.
Bi barakati ibni Ali.
Bi barakati ibn Ali.
Man loolu laa gëm.
Man loolu laa gëm.
Loolu laa xoolu.
Loolu laa xoolu.
Xaw ma ko Ibnu naafee.
Xaama kan mooy Ibnu Naafee.
Lépp lu ñuy xam.
Lépp lu nuy xam.
Barke Alaaji Omar Ndaw.
Ci barke Seydi Hadji Omar Ndaw.
Ndem du moom.
Ndem du moom.
Na dellu fa mu jógee woon.
Na dellu fa mu jóge koon.
Waqul mul muridu.
Waqul muridu.
Fil xiyaadil kaamil.
Fil qiyaadi kaamili.
Wa kullu amrin.
Wa kullu amrin.
Munirin.
Munirin.
Naafeen.
Naafeen.
Mundarijun.
Mundarijun.
Fi maqsadil kabir.
Fii maqsadil kabiri.
Kullu amrin munirin.
Wa kullu amrin munirin.
Naafeen.
Naafeen.
Mu ne lépp lu mbir.
Mu ne lépp luy mbir.
Leer.
Leer.
Tey jëriñ.
Tey jëriñ.
Ñu ngi ko taxañ.
Ñu ngi ko taxañ.
Ci jubluwaayu kabir.
Ci jubluwaayu kabir bi.
Omar Ndaw kabir la.
Seydi Hadji Omar Ndaw kabir la de way.
Buñ xuta xam kenn. Buñ xuta xam kenn.
Buñ xuuta xam kenn.
Ku dul Seydi Alaaji Omar.
Kuru Seydi Hadji Omar Ndaw.
Suñu doy.
Suñu doyut.
Du doy.
Du doy.
Te doy na sëkk nag.
Te doy na sëkk nag.
Bismillah.
Bismillah Cheikh. Ah jërëjëf Ndakunda gàmmu gi de, gàmmu gi de neex na.
Sëñ bi di jégglu.
الخلق عن أراق. أرسلته جامعا والحكم منتميز بغدا بسهولات يا قوي يداه.
مبالغا رائزا ربي أمانته قبل الملاقات يا قوي يدا.
أراته راديا هبا تورزا دار المقامة يا قوي يداه.
رديت فائقا للقاتبة وسط جماهير يا قوي يدا.
وارني ربي من أكون أمدا مزارق نور يا قوي يدا.
هل وسلم عليه
كسرمدا أبدا
والآل والصحاب يا قوي يدا.
وخوني ربي مفتوحا بلا وجوب مع مفاتيا قوي يدا.
وقوني ربي
شوقا بلا هدى من ما
يا قوي يدا.
وخوني ربي مهديا بلا عواج ما صدات يا قوي يدا.
وقوني
ربي موسا بلا مراد.
مع جماعات يا قوي يدا.
أنت المتين ولا نحس ولا قلال في قوتي لك يا متين يدا.
أنت
متين ولا دف لني واي ولا كفر
لذاتك
Neena anta qawiyun matin raidun samadun haqa sanauka ya matinu yadawa tafarat بالملك ومرتبات
بلا منازع متين يلا.
نينا أنت المتين وقد بزت متانته كل الخلائق يا متين يداوى متين وكل خلق مفتقر
إلى عبادك يا متين يلا.
نين قدني إلى فضلك الأعلى ومعرفة مع المحبة يا متين يداوى إلى